Kon ñu ngi tolloon ci faslun bi ab dog la fil jaa'isi ci aji dagan ja fi xaqihi ci xaqam ja taala kawe na. Dog bii da ci wax li dagan ci àq Yàlla. Lu dagan nag mooy loo xam ne mën naa am, mën naa bañ a am. Xam nga Yàlla wax na la ci moom, kon yi ñu war a gëm ci Yàlla ñett la yoo xam ne daa war a am ci moom, munta ñàkk, muy 20 melokaan yooyu, ak yoo xam ne munta am ci ñoom, te mooy safaanum 20 yooyee war a wan ci moom. Waaye am na lu ñu war a gëm ci Yàlla na nga mën na cee am, mën na cee ñàkk. Kon ñett yooyu rek la. Amal lazi daal la nga xam ne jaasa dagan na, daaka Yàlla na jéggi la asakku sikk sàkka, fa fi'lu kulli mumkinin mooy jëf bépp mbindeef wa tarku ak bàyyi ga. Nee na li nga xam ne dagan na ci àq Yàlla daal lay ñaanal na la Yàlla na la sikk sàkka jéggi ba luñ la wax nga xam ko xamin wu leer, doo ci am looy nattable. Loolu ak ñaan la bu fi doxale. Li nga xam ne dagan na ci àq Yàlla mooy jëf gi mu jëf mbindeef yi. Sàkk gi mu sàkk mbindeef yi kat moom Yàlla, ak bàyyi woon noonu bañ leen a sàkk nekk fi moom képp ñoo yem. Kon sàkk mbindeef yi lu dagan la, nii mu amee ak mu bañoon a am ñoo yem képp képp ci Yàlla. Kon mbindeef yi sàkk gi leen Yàlla sàkk, sant leen ñu di ko jaamoo ko màggal, moo mu bàyyi woon noonu moom dong mu nekk fi sàkkul kenn, ñoo yem képp ci moom. Kon loolu liñ ci xam ne mooy sàkk gi leen sàkk, jaamu gi ñu koy jaamu, ñuy def yépp jëriñu ko dara. Ña defut lam santaane itam wàññiwu ko dara, ñoom lay wàññi, ñi def lim santaane itam ñoom lay jëriñ. Waaye Yàlla moom daa taxaw ci boppam, mooy soxlawul dara, soxlawul ajuwul dara, lépp la mënal boppam. Ka xalqihi niki ak bindam, alxalxa mbindeef ya, maal afaali ànd ak jëf ya, wa baasihi akuk yónneem arusla mala arusla yónnente ya bila iskaali ci lu dul lënt. Li dagan nag la ci jox ay misaal, lu mel ni sàkk gi Yàlla sàkk mbindeef yi ak seeni jëf. Seeni jëf yi Yàllaa ko sàkk, xam nga kenn ku ne la nga def Yàllaa ko sàkk. Wallahu xalaqakum wa ma ta'maluuna. Yónni gi mu yónni yónnente yi, loolu it lu dagan ci moom la, doonul lu ko war. Bu ko neexoon sant nga ñu sant ba noppi di yónni ci kon di yónni ci ñun kenn kenn, sañ na ko. Kon yónni gi mu yónni yónnente yi ak ñàkkoon leen a yónni, digle li muy digle rek bàyyi noonu, ñàkkoon leen a yónni ñoo yem képp ci moom. Kazaaka naka noonee jaxluhu ak defam ak tawaaba yool ba wala iqaaba ak mbugal ma li moomini ñeel aji gëm wa kaafirin ak aji weddi yowmal xisaab bisub lijjanti ba. Bokk na ci yi dagan ci Yàlla, ñi gëm Yàlla di def ay santaaneem, tuyaaba jim leen dig ëllëg na dañ leen ko fay, te mooy dugal leen àjjana ak yeneen yami àndal ak la ca dolli ko. Mbugal mi nga xam ne itam da ko dig ñi ko weddi ak ñi moy, te bis yomal xiyaam ñu gis loola, bis boobu nga xam te lañu lijjanti kenn ku ne loo mas a defar, loo mas a wax ak loo mas a am, noo ko amee. Loolee wërut Yàlla. Yàlla fi ne jaamu Yàlla gi ñuy def tuyaaba ji ñu ciy fay waru ko de, dafa dagan ci moom. Yéefar yi mbugal mi mu leen di mbugal waru ko de, daa dagan ci moom. Kon Yàlla moo tax nit ki mën naa jaamu Yàlla ba faatu Yàlla bañ koo fay dara, ndax waru ko. Mën naa mooy Yàlla ba faatu Yàlla bañ ko topp dara, ndax lam doon def wàññiwu ko dara. Kon li ñu def lépp dañ ko war a def di ko def rek mu baax rek di ñu ci fay, waaye fay gi waru ko. Lu ñu war a def rek di ko def la mu baax, dañu ci fay goon baax rek ak mbaaxam rek la, waaye waru ko. Wa mislu zi kam lii la ijaabu imaanin waral ak gëm, kazaniki ni taxrimu kufraanin araamal ak weddi, wa taklifun akuk togg jëf xusaana nga jàpp. Nee na suñ borom day waral gi mu waral ci ñun ñu gëm doonut lu ko war, lu moo bañoon a waral ci ñun ñu gëm bàyyi ñu noonu moo yem rek. Araamal gi mu araamal ak weddi loolu it doonut lu ko war, da ko soob rek mu def ko ci baaxam. Togg gi mu ñu togg jëf, sant ñu ñu am yu ñu jëf, am yu ñu war a bàyyi, loolee lépp dara waru ko ci, da ko soob rek mu def ko. Warut dana nga delloo ra'ya man xalaatub ka nga xam ne aw jabaa waral na alayhi ci moom salaaxan lu baax aw aslaxa wala la gën a baax, pour saq kon def na la wërsëgal adaban teggin. Nee na sax moo tax ñi nga xam ne dañuy wax naan Yàlla kat daa war ci moom muy def lu baax wala li gën a baax sax mu di ko def. Ñooñu dellool seen wax jooju, dañoo juum. Yàlla dara waru ko dara. Xam nga loolu mu'tasiloon yi ñoo koy wax, naan Yàlla daal daa war a defal jaam ñi, gannaaw moo leen sàkk da leen war a defal lu baax wala sax la gën a baax. Waaye bu leen defal lu dul noonu kon dañ da leen a tooñ, ndax moo leen sàkku, amuñu woon, sàkkuñ seen bopp. Ñoom ñu jàpp ne loolu ak tooñ la ci Yàlla, waaye ñoom dañoo juum, dañoo juum, déedéet. Yàlla moom defal nit ñi lu baax waru ko, da koy soob rek mu def ko, bu ko sañ naa def ab safaan itam. Moo tax mu teg ci moom sëñ bi ne li wér daal mooy fa kullu ma lépp loo xam ne faalahu jëf na ko aljalilu aji màgg ja, fa saaka loolee mutlaqan mbir muy lu ñu boyal, huwa moom aljamilu mooy aji rafet ja. Nee na suñ boroom daal lépp lu mu def ak lu mu mën a doon mooy lu rafet, ndax loolaa ko soob te la ko soob rek mooy lu rafet. Moo tax jëfi Yàlla lépp rafet, dara ñaawu ci. Lum ñu teg ak lum ñu defal ak lum ñu def lépp rafet, dara ñaawu ci. Li anna kulla ni'matin ngir naka bépp xéewal asbatat boo atat boo xam ne dikk na min hu tukkee ci moom Yàlla ala ibaadihi ci ay jaamam, fa tafdilun ak ngëneel la, ak ngëneel la sabat goo xam ne sax na. Wa kullu niqmatin ñépp mbugal xarat moo xam ne gaar na abdan ab jaam abat faw fa innaha naka moom adulu ilahina maadug sunu boroom la al ahad kay kenn. Nee na fi ne lu ñu am ci lu baax, lu ñu am ci xéewal, jaam ñi lu ñu am ci xéewal, lu leen dikkal ci xéewal rek Yàllaa leen ko baaxe, Yàlla baax defal leen ko, waaye doonul lu ko war. Ak luñ ko mën a defal nag, ak luñ mën a def nag, dañ ko koy jaamoo, dañ ko koy tudd. Lim leen defal moom loolu da leen a war, waaye moom lim leen defal daa baax rek defal leen ko, waaye doonul lu ko war. Lu dal jaam ñi ci ay nattu ak i mbugal ak i jafe-jafe itam, du caa gën a Yàlla leen tooñ wala moo leen moo def lu mu war a def, déedéet. Ak maanoom rek ka ko waral. Yàlla moom ku maandu ci sa mbir, sa mbir du dox. Ku maandu ci yow doo am jàmm. Ku mbaaxe nag ngay am jàmm, sa mbir di dox di kii. Kon nag baaxe geeg maandu gi nag lépp ci coobareem dong la takku, waaye amul leneen lu ko ci tënk. Wa in yasuka ndem dana la naqari maa la nga xam ne xadaa dogal na ko allahu Yàlla asamadu ka di kuñ jublu, wala tasaalu doo deñ fii xaraamin ci aw tiis wala aw naqar wa nakadin aku tiis. Li Yàllay dogal daal bu la naqaree, Yàlla mi jublu ci aajo yi bu la naqaree, yaa xala dëkkew naqar, yaa xala dëkkew tiis, waaye mënoo koo tee def li muy def. Te Yàlla nag defut lu mu def lu mu metti metteeg lu mu kii rek, defut lu mu war a def. Li mu def da koo sañ, ndax moom moom ay jaamam di ko ci def lu ko ci neex. Gis nga ñu ngi nii suñ kër yeeg ñu naan ñoo ko moom, turu moom rek la, waaye gis nga loolu yaay tëral sa programme bu la lu la neex nga ci doxe. Yàlla nag te yow loolu turu moom rek la, waaye Yàlla dañoo moom, kon lu ko neex lay def ci la ñuy defal, lu ko neex la ñuy def. Loolu nag boo ko xamee noonu, xam dañ maa moom, sañ a def ci man lu ko soob, te lu mu def ci man noonu la, boobaa da ngay noppalu. Waaye boo ko jéemee naqarloo, jéem a jàmbat nag, da ngay dëkk ci aw naqar rek. War dana nga gërëm bi maa ci la nga xam ne xaddarahu dogal na ko aljalilu aji màgg ja, li kay turiixa ngir nga noppal a naf sa bakkan ba, yaa nab ji lu yow aji xel ji. Ba bëggee noppalu daal, lu Yàlla def rek dalay neex, lu mu dogal ci sa mbir, lu mu metti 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 yow da dalay neex. Waxuma la di ko muñ ak di ko jànkonte, waaye dalay neex sax, nga xam ne moom mi ko def day moo ko sañ, ndax moom sañ a def lu ko soob, lu dul benn ma ciy am lu may seet ak lu may jàmbat ak lu may naqarlu. Loolu boo nekkee foofu rek da nga daal di noppalu. Waaye bis boo nekkee ci jàmbat aka jàpp ndaa def lu mat a def, yaay sonn rek, waaye mu day wéet def li muy def. Fa kullu ma lépp loo xam ne araaduhu namm na ko, fa waaqixun aji tàbbi la, mooy aji am la. Is ngir laa lahu de di ñeel ko mudaafi'un aji jañante, munaasixun kuy aji xëccoo. Yàlla day lépp lu mu namm, lépp lu ko soob day am, ndax moom amut ku koy tee mën a amal dara. Kuy puusanteeg moom na ko lii doo ko fi amale, amu ko. Kuy xëccoonteeg moom na ko lii doo ko fi amale, amu ko. Xam nga mbindeef léeg-léeg nga bëgg a def dara, kenn ñëw koo xam da nga ko rus, wala mu ñëw doon kilifa ci yow, wala mu am lu mu doon ci yow ba mën a puusante yow ba doo def loola. Yàlla nag amul loolu, Yàlla amul kilifa moom. Rasaxanaa Yàlla na wërsëgal ñu rida ngërëm la bi maa ci la nga xam ne xadaahu dogal na ko.
Wa sa'ya ak jëf ja fi jamii ma ci mbooleem la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm. Nee na daal li ñuy ñaan Yàlla daal mooy lépp lu Yàlla dogal rek, Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu bég ca loola ak lu mu mën a doon. Ndax bég ci lu Yàlla dogal, gërëm ci Yàlla, loola moo lay tax a noppalu, mooy tax itam Yàlla def la xarit, defal la ay xéewal. Waaye jàmbat kook naqarlu kook jàpp ne waru koo def, wala daa def lu matu def, loolu nag mooy indi aw naqar ak tiis ak dëkke ab coona. Yàlla nañu Yàlla wërsëgal itam ñuy jëf sax ci jëf lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la ñu di ko jëf, te lu mu gërëm ñu mucc ca bañ koo jëf. Faslun li ab dog la fil barahiini ci lay ya. Amal wujoodu ndaal amuk Yàlla gi fa hudoosul aalami sosuk mbindeef yi burhaanuhu mooy layam wax. Fi xawli kulli aalimi ci waxi bépp aji xam. Léegi nag melokaan yooyu mu wax la dafa war ci Yàlla la lay indil par benn bu ne mu indil la aw layam. Lay waxam ni sa xel da koy nangu bu wóor. Nee na Yàlla ak amam la ñuy njëkk ci melokaanam yi. Yàlla ku am la. Amuk Yàlla gi lu war la, munta ñàkk. Léegi boo ko bëggoon a wax expliquer nit nag ba mu xam ne amuk Yàlla gi lu war, danga ko wax na ko Yàlla la fi ñu teg na lu war la, lay wiñ ci am mooy sosu mbir. Yàlla am mbir Yàlla moom mbir sosu am. Li annahu moom law lam yakun nekkul xalqan mbindeef moo di moo xam ne bal nekk moo di aji sosu li nafs di aji sos li nafsihi ñeel boppam lasim kon mu war rujuuxu waahidin lëngu kenn minal amrayni ci ñaari mbir yi. Al mutasaawiyin ya di way yamoo doona may ni ci lu dul nar. Li saahibi ñeel am moroom lahu ñeel ko li xëyri sababi ci lu dul sabab. Wax wate moom loolu mu xaalun lu jomb la inda kulli arabin fa bépp aji xellu. Mu ne mbindeef yi bu fekkoon ne amuñu, doonu ñuy mbindeef, wala boog nga ne mbindeef yi ñoo sàkk seen bopp. Kon kat day mel ni dangaa peese woon ñaar bañ tolloo, mu jekki-jekki benn ba ëpp moroom bi te dolli wuñ ko dara. Te loolu xam nga xel nanguwu ko. Boo peesee 2 kilo bañ tolloo ñett, ñu jekki-jekki benn bi ëpp moom, nga peesewaat ko benn bi ëpp moroom bi te dolli woo ca dara, loolu xel nanguwu ko. La nga peese woon nag ba teg ko ba am ba indi woon lay ba mu leer mooy mbindeef yi seenu am ak seenu ñàkk am moo yem. Te mbindeef yi bu fekkoon ñoo sàkk seen bopp rek seenu am day daal di nekk lu war. Kon léegi ñaare yemoon, muy am nga ak ñàkk ga yem, mujj na benn bi wat ko, benn bi ëpp ko, te mooy am gi daa war. Moo tax mbindeef yi seenug am ci la ñuy tegtaloo amuk Yàlla. Seenug sosu, sosu giñ sosu mooy am giñ am ba noppi am fuñ tàmbalee. Dalilu naa sunu tegtal ala hudusil aalami ci sosug mbindeef yi, luzumuhu mooy ak taqoom ak al arda melo wax bi ismil aalimi ci ndigalul aji xam ja te mooy Yàlla. Ci nammeelam rek la ci jublu. Mislu ftiraqin kem ak tàqalikoo, wajtimaaxin akuk dajaloo, wa jukkoon akuk dal. Is ngir laasimul xaadisi aji taqook aji sosu yakunu dana nekk xaadisan di aji sosu. Mbindeef yi nag de neen dañoo sosu, loolu it am na tegtal. Lay wi mooy mbindeef yi fi ñu teg la dañoo sosu mooy dañoo taqoog loo xam ne luy sosu dong ko am, te mooy melo. Daa am melo yu ñu am yoo xam ne nii xard, melo yu ñu am yoo xam ne nii luy sosu dong koy am. Melo ya mooy xard nag mooy loo xam ne day am ak a dem rek, waaye du sax benn place. Lu mel ni tàqalikoo, nit ñi léeg-léeg ñu dajale ba ci yàgg ñu tàqalikoo. Loolu mbindi lu sosu rek koy am. Ndax gisoo dajaloo ko lu sosu la, tàqalikoo ko lu sosu la. Kon nag lu taqoog lu sosu lu nekk rek daa nekk lu sosu moo tax. Yëngutoog daal tamit gis nga ko, xiif ak mar, sonn, yooyu yëpp ay melokaan la yoo xam ne nii day sosoo ko jeex. Kon luy sosu ba noppi di jeex rek moo ko mën a am, te mooy mbindeef yi. Dalilu naa sunu tegtal ala hudoosi xardina ci sosuk suñu xard, mooy suñu melo. Suhooduna mooy sunu jàkkaarloog taxayuran ak soppeeku tabayanaa goo xam ne bér na. Mina adamin tukkee ci ak ñàkk ila wujudin jëm ci ak am xat àllama goo xam ne wàcc na. Waxaak si ak safaanam ba ay li ma ci jublu min wujudin tukkee ci ak am lil adami jëm ci ak ñàkk. Ne li ñu tegtal ne xard daa sosu moom dañ ca teg suñu bët, ndax lu amutoon ba ci yàgg mu am. Xam nga tàqale ko ak dajaloo ak yëngutoo dal, yaa ngi nii bi nga dalee yëngutu amut, ba ci yàgg nga yëngutu, yëngutu ko daal di sosu daal di am. Bi nga dajaloo yëpp tàqale ko amagul, ba ci yàgg dajaloo bi jeex, tàqale ko ñëw, tàqale ko ba jeexaat, dajaloo ñëw.
Xiif amutoon ba yàgg mu am, ba yàgg xiif jeex rek suur am. Yooyu nga xam ne day am ak a ñàkk nag, ardu moom am ak ñàkk gi muy am moo tax ñu xam ne kon lu sosu la, ndax lu sosu lu nekk rek mooy dem ba ci yàgg mu jeex, jekk-jekk amaat. Yakunu dana nekk waadixan di aji leere bi sabaatil mataalibi ci juróom ñaari càkkutéef, te mooy juróom ñaari tomb wala sart, li kulli taalibin ñëpp ñeel yëpp aji sàkkoo xam. Nee na xardu nag dañ koy tomb juróom-ñaari tomb. Bu fekkee bëgg nga koo xam, juróom-ñaari mbir yii moom mooy ci lay leere. Mooy wa asbit na nga saxal alxarda xard, wa luzumahu akuk taqoom ak almaxalla jëmm ja, wa xaadisan tey aji sosu. Axil na nga jombale bi dooni awalin, wala wa axil na nga jombale xaadisan aji sosu bi dooni awalin ci lu dul aji njëkk. Nee na tomb bu njëkk bi mooy xardu moom lu am la, te it day taqoog jëmm, mooy bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi mooy daa sosu moom xard. Boo ko fekk moom xardu day am fu mu dale, lu sos te lu sosu te amul fu mu dale lu jomb la, te xardu moom day am fu mu tàmbalee. Gannaaw day am fu mu tàmbalee nag kon lu sosu la, lu sosu te amul fu mu tàmbalee moom mënta nekk. Wa abtili na nga yàq intiqaala ardin tuxuk ard, yaa xamim yow sama xarit, tusab kon def na la yool. Kazalika naka noone inidaamun ak ñàkk lil xadimi ñeel aji jiitu ja. Tomb ñetteel bi mooy xard ci boppam munta tuxu. Waa tomb ñeenteel bi bopp mooy xard munta tuxu. Tomb bu njëkk bi mooy xard lu am la te day takku jëmm. Tomb ñetteel bi mooy lu sosu la. Waaw, tomb ñeenteel bi mooy munta tuxu. Xam nga yëngatu bi nekk ci man munta tuxu ñëw ci yow, xiif bi nekk ci man munta tuxu ñëw ci yow. Juróomeel bi mooy xardu du am ci xardu day luy ñàkk la, maanaam kon munta am ci Yàlla, ndax xardu lu sosu la, lu sosu rek koy am, lu sosu lu sosoo koy am, te Yàlla sosuwul, kon munta am ardu. Ardu yi munta am ci Yàlla, loolu mooy tomb juróomeel bi, da nga xam ne ardu munta am ci Yàlla ndax lu sosoo koy am te Yàlla sosuwul. Juróom-benneel bi mooy wastaxili na nga jombale alkumoona nëbbu ga wa zuhura ak feeñ ga li jamaa day ni ngir boole ñaari safaan, takkun kon da nga nekk man sooraa di ko ñu dimbale. Juróom-benneel bi mooy xardu faaw day feeñ wala mu nëbbu, waaye munta boole feeñ ak nëbbu ndax ñaari safaan mun ko boole. Faaw day feeñ, xiif bi nekk ci yow day feeñ rek wala mu nëbbu rek ngay ñëw mu nëbbuwaat. Coono bi day feeñ wala noppaloo am mu nëbbuwaat, tàqaliko ba day feeñ, dajaloo am mu nëbbuwaat, waaye nag boole feeñ ak nëbbu moom xardu mënu ko. Qiyaamuhu ak taxawam aydan ba tey bi nafsihi ci boppam uxila jombaleef na ko fi nahji kulli mustaqimin ci ngirum képp kuy aji jub laa yimel koo xam ne du jeng. Xard it munta taxaw ci boppam moom xard, loolu lu jomb la, mooy faaw day aajowoo jëmm jëmm ju muy nekk. Waaye xam nga xiif munta beru ne faaw day nekk ci jëmm, yëngatu munta beru ne faaw jëmm a koy def, dal munta beru ne, taqale ko dajaloo yépp lu ci nekk munta dem beru ne taxaw ak boppam, déedéet munta nekk, faaw day nekk ci jëmm. Kon juróom-ñaari tomb yooyu mooy gën a leeral ard. Summa wujubu xidami rahmaani topp waruk jiituk aji yërëme ja, burhaanuhu aw layam inda zawil azhaani fa borom xel ya, mooy law lam yakun doonte nekkul jàlla màgg na xadiman di aji jiitu laf taxar kon mu aajowoo li muhdisin jëm ci aji sos, li kaw nihi ngir ak nekkam xalxan di mbindeef sëhër moo xam ne feeñ na. Wayel sama te kon dana war ak dawru wëndeelu ga aw it tasalsulu wala càllalu ga, ilaahuma képp ci ñoom ñaar wuqoohu ak tàbbeem te mooy ak amam wala ak xewam laa yaxsulu déet muy am. Nee na day jiitug Yàlla gi lu war la, mooy ñàkk tàmbalee fenn ak amam ñàkk tàmbalee fenn. Lay wi nga ciy jox nga xam ne borom xel yépp ko nangu mooy bu fekkoon ne Yàlla nekkul aji jiitu, daa am ak amam daa am fu mu tàmbalee, kon day nekk ku aajowoo ku ko sos, ndax kon mbindeef lay doon, te mbindeef faaw mu aajowoo ku ko sàkk. Te Yàlla nag tey bu aajowoo woon ku ko sàkk, dawru mooy am, wëndeelu nga naan Yàlla kat moo sàkk mbindeef waaye moom am na ku ko sàkk yem sax, wala tasalsulu Ñu ne Yàlla moo sàkk mbindeef yi, Yàlla am na ku ko sàkk, kooku am na ku ko sàkk, du yem fenn. Te ñaar yooyu yëpp nee na xel nanguwu ko. Moo tax mu ne war dawru wëndeelu ga kaw ne waaxidin mooy nekku kenn maf'ulan di ko ñu sàkk wa fa'ilan tey aji sàkk. Ay den ba tey faa na nga wattu al manqula lu ñu tuxal la. Ama tasalsulu ndaal càllalu ga nag alal ijmaa ci dajeek fóore ya, fa huwa moom ab tawaaturu mooy toftaloo ga bi leen xitaa ci lu dul ak dog. Dawru moom ñu ne mooy Yàlla moo sàkk mbindeef yi, am na ku ko sàkk, kooku nag ñeemale ko foofa. Tasalsul nag mooy ñu ne Yàlla moo sàkk mbindeef yi, waaye kookee am na ko sàkk, kookee am na ko sàkk, te du yem fenn. Te ñaar yooyu yëpp xam nga xel nanguwu ko. Su ma baxaa uxoo topp desam nga taxaa laa kawe na sarmada faw burhaanuhoo layam waxinte sanoos yi fa ko jóg sanoos al muqtada ka di ku ñu roy mooy law jaasa doonte dagan na an yal xaqahoo ba mu koy dab dëhëra diirub jamono alaadam ñàkk ga kama xaraanaa ni ki mënu gaare lam tafaa kon mu dàqu anhu walif ko alxidamu jiitu ga li kaw nihaa ngir ak nekkam jaayisal wujoodi di aji dagan ak am min sama foofee wa jaayisal wujoodi te aji dagan am ga xalxun bindeef la laa taxit bul jeng. Yàlla des gi muy des nga xam ne du jeex mukk layam ba ci imaamu Sanusi mi ñuy roy mooy bu fekkoon Yàlla day jeex dañu dem ba ci yàgg jëmmi jamono ñu ne Yàlla jeex na amatul léegi, comme ñoom ñun mbindeef ni ñuy gaare jékki-jékki nit ki faatu amatul. Kon kay bu fekkoon jeex da koy dab kon jiitu wutoon, kon mooy loolu li ñu teg na mooy ak amam daa amoon fu mu tàmbalee. Suba ak amam bu fekkoon daa am fu mu tàmbalee rek mbindeef lay doon moo xam ne ak amam ak ñàkk amam ñoo yem. Boobaa kon mbindeef lay doon te Yàlla mënta nekk mbindeef. Moo tax mu ne la kay fa naka la lool di mën a amee waxat sabaxata jiitu woon na aani fan léegi wujubu xidamisil karami waru jiitu borom tedd nga ja xaafiri sunóob kay aji jéggale bàkkaar yi. Nee na Yàlla moom di doon mbindeef mënta nekk, te bu fekkoon na jiitoom gi daa dàqu ak jeex di ko dab kon dañ naan kat ak amam ak ñàkk amam ñoo yem, te loolu mbindeef lay tekki, daa doon gum doon mbindeef rek la mën a tekki. Te waxoon na la léegi ne la jiitoom gi daa war, maanaam jiitoom gi daa war nag joxoon nañ ko bi, kon mujj jékki-jékki ñu naan day jeex, te bu fekkee day jeex ak jiituwutoon kon loolu xam nga mënta nekkati. Su ma wujjoo bu kaw ni topp waruk nekkam nga muxaalifa di aji wuuteeg li xalqihi ñeel mbindeefam yi burhaanuhu layam wa ku nekkal xaarifan di aji xam mooy law annahu doonte naka moom maasala yemonte naag say am dara abat faw min xaa ci ñoom mbindeef yi la kaana kon mu nekk xaadisan di aji soslu sosu badaa koo xam ne feeñ na mislan di am kenn. Wasaata lii mu xaalun lu jomb la lima ngir la nga xam ne ma daa wéy na min wujoobi xidamihi ci warug jiitoom ga maxal baxaay ànd ak des ga Yàlla biiru yow aji xellu ji. Yàlla wuuteeg mbindeefam yi aw layam mooy Yàlla bu fekkoon daa yem ak mbindeef yi dara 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 kon day nekk lu sosu, ndax day nekk seen moroom mu sosu rek kon boobaa. Te nee na Yàlla nag di sosu moom lu jomb la, ndax waxoon na la li waral mu jomb ba noppi, ndax waxoon na la ak jiitoom lu war la ak desam lu war la, te ñaar yooyu lu sosu mun koo am. Te bu fekkoon daa yem ak mbindeef rek lu sosu lay doon comme ñoom. Suma qiyaamullaahi topp taxawug Yàlla jàlla màgg na waxalaata kawe na bi nafsihi ci boppam burhaanuhu layam wa xadin jalaa feeñ na mooy law annahu naka moom xad kaana nekk na muxtaajan di aji aajowoo ilaa shay'in jëm ci dara minal maxalli ci jëmmu Yàlla màgg na waxalaata kawe na la kaana kon mu nekk jàlla màgg na sifatan di aw melo. Wala yakun te du nekk saat saafin di boroomuk melowoo bil maani ca maxaaniya istabin waxtu wa dina bir wala bi maanawiyatin bi jaagi ne te maanawiyatu ya wataani te ñaari yii muy maxaani ak maanawiyatu la huwa ñeeloon nañ ko ba noppi. Kon daal li wér mooy falay sa suuf sa ani déet borom mbir mi sifatan di aw melo. Bu ñee Yàlla ku taxaw ci boppam la, lay wi ñu ci jox mooy bu fekkoon ne Yàlla daa aajowoo nekk jëmm ju ne léng nii kon day nekk aw melo. Te kon kat maxaani yéen saxaloon ci moom ne moom la mel te mooy ak amam ak jiitoom ak desam ba 20 ya jeex ba maxaani ya jeex ak seen maxnawiyatu ya mooy nekk gi ñu nekk jëmm ji aji am kattan, jëmm ji aji nammeel ba yooya jeex. Yooyu xasoon na mel ko ba noppi. Bu ñu wëttigoo ne Yàlla daa aajo nekk jëmm ji ne mu nag kon du melati noona. Kon daal li wér mooy moom wu Yàlla doonut aw melo. Wa annahu naka moom law kaana doon nekk na muxtaajan di aji aajowoo ilaa muxassisin jëm ci aji sàkk la kaana kon mu nekk xaalisan di aji sosu jalaa joo xam ne feeñ na. Yàlla daal bu fekkoon taxawul ci boppam dana aajowoo doon jëmm ju ne léng nii Te loolu mënta ne. Te kon bu ko aajoo woon rek day nekk mbindeef, ndax lu sosoo mooy doon jëmm ju ne mooy doon jëmm ju ne leng. Wala boog dana aajowoo ko ko sàkk, te bu aajowoo ko ko sàkk rek day nekk lu sosu, day nekk mbindeef. Kayfa naka la loolu di amee? Waxat sabatata saxoon na burhanun aw lay ala qadamihi ci jiitoom ga baqaa yi ak desam fii maa ci la nga xam ne xalaa wéy na. Loolu mënta am ndax waxoon nan la waruk jiitoom, waruk ak desam ba noppi ci li nga xam ne wéy na. Summa wujubu waxdaaniyati latifi, summa gi bokk ci de, wujubu waxdaaniyati latifi, waruk wéetu aji ñeewante ji. Burhaanuhu layam wa almaxki wari wuñ ñettali ani sarifi jële ci aji tedd ca la mooy sarif sët yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy law annahu doonte naka moom lam yëkku nekkul waaxidan di kenn la sin kon mu war min sàmma ci foofee kaw nu kulli waaxidin nekku bépp kenn adam ak ñàkk li xajisihi ngir ak lottam. Ñu ne isin boobee wujooban ci lu war mina tamaatuxi ngir ak terente fekun na nga nekk adiban di aji xellu, di aji am teggin. Nee na wéetug Yàlla gi ma doon bi mu doon kenn it lay wiñ ci nett li jële ko ci sharif bi imaam Sanusi xam sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Mooy bu fekkoon Yàlla nekkul kenn, daa doon ñaar Yàlla wala ñett, kon moom nii muy defee du ñu mane, ndax xam nga ñaar wala ñett toujours ñuy bokk bëgg-bëgg loolu mënta nekk. Faaw léeg-léeg ñu ne nañ def lii, ci ne nañ def laa, te leen na cay mën a am. Kon ka lenn la am rek kooka moom moo tëlewut la ca des, waaye kaneen la woon laa la ñu def moom tële, kon ak tële feeñ na ci moom, ndax am na lu mu bëgg te mënta am. Tey faaw léeg-léeg ñu juyandoo, kii bëgg lii, kii bëgg lee. Boobaa nag ka nga xam ne lam bëgg amul moom tële na, te Yàlla tële xam nga mënu koo gaar, moo tax kenn la. Bu doon ñaar Yàlla wala ñett rek toujours ñuy bokk ay bëgg-bëgg, loolu mun xel nanguwu ko. Faaw léeg-léeg rek ñu juyaloo ay bëgg-bëgg, te bëgg-bëgg yooyu benn cee mën a am. Soo defee kon ka bëgg-bëggam amul dëgg Yàlla tële waru koo gaar. Su ma tisaafahu topp ak melo woom bi ilmin ci xam-xam wa xayaat ak dund wa xudratin ak kàttan iradatin ak nameel min ci sifaati ci yii melo burhanuhu layam wa mooy lawin tafaa doonte dàqu na shay'un dara lama wujida deful fekk shay'un dara min wara rabbi sama ci mbindee fi boroom asamaan si. Bu ne la Yàlla nag bokk na ci ay melokaanam yi war ci moom mooy xam-xam boo xam ne umpalewul dara, yu dund, am kàttan goo xam ne tëlewul dara, am nammeel goo xam ne dara du ko rëcc, du jaawale, du juum. Melokaan yooyu tamit seenu lay mooy bu fekkoon Yàlla melokaan yooyu da cay manqué benn rek du mën a sàkk mbindeef yi, kon doo gis mbindeef yi nii ndax du dee mën a sàkk. Bu fekkoon daa am lu mu umpale, mbindeef yi ku am lu umpale mën a leen a sàkk de. Bu fekkoon dund ku dee xam nga mënut a sàkk dara. Bu fekkoon amul kattan goo xam ne mën na lu ne, amul nammeel muy coobare, kon doo gis mbindeef yi. Kon mbindeef yi gis gi ngeen gis ne ñu ñëpp nag jonn jonnaaral moo lay xamal ne Yàlla ku am kattan la, ku am nammeel la, ku am xam-xam la, ku dund la. Wujoobu sami'in waruk dégg, basarin ak gis, kalaam ak wax, burhanuhu layam wa arbaxatul aqsaami ñeenti xaaj la. Kitaabuhu téeréem bi wax na ko, wa sunnatul muxtaari ak sunna yonent bi salaana doolu teral wa sallama tem dolli wóolu alayhi ci moom albaari aji bind mbindeef yi. Saalisuha aji ñetteel ja al ijmaahu mooy dajeg fóore ya. Wa raabixu aji ñeenteel ja maa mooy la nga xam ne xaala wax na ko asanoosi yu ko jug Sanoos imaamul ulama kay imaam yi kay njiitul borom xam-xam yi. Te mooy daa wax ne law lam yëkkun doonte nekkul muttasifan di aji melowoo bihaa ci melokaan yee muy dégg gis ak wax, lazim kon mu war kaw ni tisaafihi nekkuk ak melowoom bi abdaadin ci ay safaan xolim yoo xam ne xameef na ko. Waxiya te ñoom naxaayisun ay wàññi ko wàññi ko lañu, wa naqsun te ak wàññi ko wàññi ko xasalaa boo xam ne am na ala ilahina ci sunu borom mu xaalun loolu lu jomb la mustala ak nu mu mën a demee nag moom wàññi ko wàññi ko baax lu ñu boyal. Nee na buñ ne Yàlla day dégg, day gis, day wax, layam ni ñeenti xaaj la. Alxuraan nee na Yàlla day dégg, te Alxuraan lu mu wax dëgg la. Inna Allaha samiun basir, Alxuraan wax na ko ba tàyyi. Alxuraan nee na Yàlla day wax, wa kallama Allahu Musaa taklima. Suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne Yàlla wax day wax, day dégg, day gis. Ñetteel bi mooy boroom xam-xam yépp daje nañ ci, amul genn wuute. Juróomeel bi, waaw, ñeenteel bi mooy imaam Sanusi li mu wax ne bu fekkoon ne Yàlla déggul lu muy def safaanu dégg lay def, kon tax bu fekkoon waxut daa lu lay def, bu fekkoon gisut gumba lay def, te yooyu ay wàññi ko wàññi ko la yoo xam ne nii mënta am mu am suñ borom lu jomb la.
Burhaanu kawni fi'li kulli mumkinaat, layuk nekkuk jëf bépp mbindeef, wa tarkihi akuk bàyyam, min jaayisaat di bokk ci way dagan fi xaqihi ci xàqam. Mooy law aw jaba doonte waral na alxaqlu xel ma asalimu may aji mucc, aw axaal wala mu jombale alayhi ci moom, min ha ci ñoom mbindeef yi, ayasa in bu mu ci dara. Fil misaal ci misaal ma la kaana kon mu nekk mumkinun mbindeef mu xaalan di lu jomb yaxsudu loo xam dana am, aw waajiban wala muy aji war fa saakata looy lay si yuxalu def ko xellu. Nee na gi dañ laa waxoon na la sàkk gim sàkk mbindeef yi ak bañu leen a sàkk moo yem ci moom, lu dagan la ci àqam. Loolu am naw lay. Laye mooy tey bu fekkoon xel mu mucc daa ñëw ne mbindeef yi kat seenuk am lu war la, wala mu ne seenuk am lu jomb la. Fekkoon daane léegi mbindeef yi seenuk am lu war la kon, wala mu ne seenuk am lu war, seenuk am lu jomb la, bu ko xel natta la woon ba wax ko rek, bu fekkoon daa war kon day mel ni ñoo sàkk seen bopp, te buñ sàkkoon seen bopp rek duñ doonati mbindeef. Bu fekkoon lu jomb la itam day mel ni duñ doonati mbindeef. Moo tax loolu it ba tey dara xel mënu ko ca nangu. Wa huna fii intaha la jeexe addul barahini limub layya maa mboole seen asaratan mbir mu ñuy fukk man xoolatu yi duñ tuxal xam man jëli ci ka nga xam ne waxaa wattu na. Kon nee na foofu la limub lay jeexe, ñu doon fukki lay nag yoo xam dañ ko tuxal ci ki nga xam ne daa wattu xam-xam. Wa xawat làq na alifan alif muy benn nafsiyatan te mooy nafsiya min haa ci ñoom. Wali sawaati sal bi ñeel na borom rekk ga waawun juróom benn xat sabal yoo xam ne sax na. Nee na lay yi nag boo xoolee melo Yàlla yi da ca nekk nafsiya te mooy benn muy wujud, benn la rek la ci am. Ya nga xam ne nag moom daa am lu ñuy rëkk ci wane lu jomb ci Yàlla la, nga xam ne juróom benn lañ, mooy xidam, baqa, muxaalafatu nafsi, qiyaam bi nafsihi, wahdaaniyatu. Yooyu mooy juróom benn yooyu nga xam ne ñooy ñoom itam am nañ ci juróom, am nañ juróom benn lay, benn bu ne indi nañ ko lay. Illatuhu sababam ba at tarkibu mooy toggale ga, te mooy am ga rek min jus ay ni ci ñaari xaaj. Xiyaamuhu ak taxawam bi nafsi ci boppam doona mel ci lu dul nar. Nee li waral lool nag mooy xiyaam bi nafsi daa am ñaari lay. Xiyaam bi nafsi dañu layal, dañ ko layal ne ko bu fekkoon ne Yàlla daa aajowoo jëmm ji nekk jëmm ji ne léegi wax lay woo ba mu jeex, wala mu aajowoo ko ko sàkk. Kon ñaar lay yooyu, xiyaam moom ñaar lay la am. Xam nga sawaatu sel bi juróom benn lañ, juróom lañ boog juróom lañ: xidam, baqa, muxaalafatu nafsi, xiyaam bi nafsi, muxaalafa ak xiyaam bi nafsi ak waxdaaniya. Xam nga loolu juróom la. Kon nag mu ne ñu ne am nañ juróom benn lay, waaye xiyaam bi nafsi moo am ñaar lay, yi ci def nag benn bu ne am benn lay. Wa joxel defeef na baa un ñaar lil maxaani ñeel maxaaniya wala waasimi ak way taqoo ya te mooy maxnawiyatu ya, min aji mujibin ngir aji saxal fii xaa ci moom xoqal loo xam ne xellof na ko. Nee na maxaani am na ñaari lay ak seeni maxnawiyatu gis ngir alsa moo waral nañ xaa an juróom-ñett fi dalilin ci ab tegtal waahidin buy benn min ittihaadi ma ngir bennoog la nga xam ne yel sama dana war a xaa ci moom. Wa hiyatu ñoom qudratun mooy kattan, iradatun ak nammeel, kasaa niki ni moon xam-xam, xayaatun ak dund, waxusaa na nga jàpp allawaasima way taqoo ya. Nee na maxaani ak la ak yeñ ak seeni maxnawiyatu am nañ ñaar lay. Nee na ba tey am na juróom-ñett yoo xam ne ñu ne boole benn lay, ndax ñoom juróom-ñett yëpp ñoo bokk benn lay wi, mooy xudratu ak iraada ak ilmu ak xayaat ak seeni maxnawiyatu, te mooy qaadir, murid, aalim, xay. Wa fi dalilin nekk na ci ab tegtal waahidin buy benn aydan ba tey jama wa jamaa dajale na, wa jamaa dajale na fi dalilin ci ab tegtal waahidin buy benn aydan ba tey baaxeetan ak des min haa ci ñoom. Al imaamu imaam ja moo ko dajale, al muttabaxu nga di kuñ topp, min ittihaadi laazimi ngir bennoog aji taqoo aydan ba tey saxar loo xam ne feeñ na. Waxiyata moom kalaamun mooy kalaam wax ma sam xun topp dégg wasara ak gis. Nee na ba tey am na ñett yoo xam ne ñu ne boole benn lay, te mooy wax ak dégg ak gis, benn lay lañ leen boole, te mooy ndax ñoom ñëpp ñu bokk wenn lay, wala lay bu leen boole dafay xaaj ñeent xaaj moom lay woowa.
Muy alquran ak sunna ak bët day bu na xam-xam ak li imaam Sanusi wax. Su ma li jaay sin topp ñeel na aji dagan nag dalilan ab tegtal waaxidan buy benn, wala su ma xat jaxaloo topp def nañu li jaay sin ñeel aji dagan dalilan ab tegtal waaxidan buy benn. Nil naa yàlla nañu am bisaa ci lii al maqasida jubluwaay ya. Nee na jaayis moom benn lay la am, defal nañ ko benn lay, mooy dagan bi nga xam ne sàkk bi ñu ko daa dagan ci Yàlla rek. Nee na yàlla nañu am nag ci lii suñu jubluwaay yépp. Amiin. Kon ñu taxawandi foofu ba beneen yoon insha Allah.